Waaw billaay.
Ah.
Beurre Sofia rek xanaa Yeewu leen bokk.
Da ngeen di nelaw, yeewu leen. Sofia lakk na dëkk bi, xanaa neex.
Noonu la ñu waree di def Donc Pape, les poires Belle Hélène yi ñu expliqué ci suba dafa nekk ay recettes yoo xamante ni moom laa la wax, def na tour du monde.
Ah ouais.
Donc tey dañu andi si ñun suñu version, parce que version bu nekk ngay gis ci nit ñi ñu nga xam ne dañ koy defar. Donc li koy composé du dara lu dul ay poires nga xamante ni foo dem ci commerce bi di nga ko ci fekk. Donc ci suba dama jël ay zeste d'orange clémentine, def ko ci ndox bu tàng, def ci suukar, donc xoj ci poire yi pour mu poché, maanaam togg ko ci biir ndoxu suukar bi ba mu ñor. Donc mën naa jël benn poire def ko ci sama coupelle bi nga xamante ne moom laa koy servir. Mën na jàpp ay 30 jàpp 40 minutes pour nga mën ko togg. Entre autres, li ciy demaat mooy sauce chocolat. Sauce chocolat bi nag, Pape, ni nga koy gis nii, ci suba dama ko seeyalee micro-ondes, maanaam four cuiseur bi nga xamante ne moo nekkee nii ci sama plan de travail. Am na mode cuisson bu nekk. Tant que dama jël mode bi nga xamante ne mooy seeyal ci sama chocolat, def ci tuuti crème fraîche pour mu mën ñu may aspect liquide bi. Torréfié naa si itam sànq amande effilée yi nga xamante ne moom laa am ni itam ci plan de travail bi. Da ngay jël beneen mode option bi nga xamante ne moom mooy saaf, moom la moom mooy grillé. Donc def ci say produit, soo ko génnee régler sa minuterie yi, xam naa dinañ ko gën a yaatal. Soo génnee am produit bi nga bëgg. Donc gis nga moom ma may effet croustillant bi nga xamante ne moom la amande effilée yi am.
À chaque fois boo waxee croustillant rek damay xalaat Ngoné Ndiaye. géwél naan ma jaay ma mburu bu jaay ma croissant bu croustillant.
Ngoné Ndiaye, waaw, croustillant, Moom xanaa su ko doon bind sax di ko répété dina mën a wax croustillant.
moom moo bëgg Moo bëgg affaire croustillant en fait. Moom ci boppam xam nga dafa croustillant.
Dafa croustillant.
Dafa croustillant.
Ma ne ko dafa Croustillant.
Ah.
Donc nag su fekkee nag genre yu mel nii dañ koy réaliser pour mën a am benn chocolat boo xamante ni texture bi dafay lisse, dañu jël lu toll ci genn wàll kuddu beurre Sofia nga xamante ni du bëri, juste pour andi benn aspect lisse ci biir maanaam togg bi moo tax ñu def ko ci. Donc beurre Sofia, comme ni nga koy waxee tout le temps, enrichi en produits laitiers, te c'est riche en vitamine A et E, di participer ci cuisine bi aussi, mu nekk salé wala mu nekk sucré, beurre Sofia daf ciy dugg, Pape. Donc très facile, dañuy jël chocolat bi, maanaam nappe poire bi nga xamante ni moom laa la wax sànq, dañ ko togg ci biir sauce bi.
Ah, poire bi da nga mel ni lu ko baxal ak sauce bi, c'est ça?
Dañ ko baxal ak sauce sucrée, ñu def ci nu mu tudd zeste d'orange, bu la neexee mën nga ci def vanille.
Pour mu forox tuuti.
Waaw, pour mu am parfum boo xamante ne day agréable.
D'accord.
Donc wis ci sunu amande effilée ba pare, jël benn quenelle glace vanille bi nga xamante ne moom la ñu àndaale, Pape. Donc xaw ko def nii ci biir, maanaam def ko ci biir ci côté bi pour mën ko déguster. Nga xam ne da ngay jël sa kudd bu ndaw rek, Pape, di ko déguster ndànk-ndànk. Mën nañu may sunu glace maanaam temps mu seey. Xam naa coupelle bi moom bala may dem ci yow di ñëw di def télé achat bi, Amina dina ko jeexal parce que lekk bi rek moo ko fi andi, Pape. Donc li mooy sunu ay poire Belle Hélène bi nga xamante Amina mi.
Man maa ngi waaw.
Ah d'accord.
Ndeysaan.
Lekk rek ko fi andi, Pape.
Ndeysaan.
Waaw, xanaa ma jox ko ko rek mu déguster.
Non, te ko téye ma dégusté.
Bu may ñëw télé achat mu koy lekk.
Waaw, ñu ëndaale ko, teg ko ni, ëndaale ko ni, ëndaale ko ni. De toute façon bébé dugg si na te day yeeyu.
Te bébé, waaw, bébé ci sucré yi lay dox. Donc ñoom xam naa de xaaral ma tege ni chocolat yi sax ak glace yi, sinon.
Bébé de ni ma ko yàggamtee gis ci émission.
Su ma ñëwee ci yow.
Ah, bébé chroniqueuse.